Waaw, tey def nañu le 26 septembre, samedi, si salle délibération Baydi Kébé, conseil municipal commune Malika. Vraiment mu doon conseil municipal bu yàgg sax. Doo xoolee, ñu ngi commencé vers midi ba gis nga ay 22 heures la ñu pare. Mu amoon débat yu ula yu fa am, ñu def ay délibération yi nga xamante ni vraiment lu amal askan wi solo la. Def information générale, defaat li nga xamante ni mooy autorisation pour ñu mën a jot li nga xamante ni moom la ñu Demba Ka jàppale ci li nga xamante ni moom mooy lim ñuy defal fii ci Malika. Mu doon ay juróom-ñaari ponk yi nga xamante ni il fallait que conseil municipal bi jox ci avis pour ñu mën a signer dossier yi. Lu weesoo loolu, def nañ délibération mbiru suuf ñi nga xamante ni seen i kër dañ ko bëgg a viabiliser, il fallait ñu am délibération, ñu defal leen délibération. Mais li si gën a attiré sama attention moom mooy li nga xamante ni moom mooy offre yi nga xamante ni moom la ku mel ni Jàppandal Oil def pour am fële place si côté VDN bi, ak EDK Oil ak Moustapha Ndiaye bu AFTU. Yàlla def na bi ñu xoolee mbir mi daal, vraiment li ma wax si biir rek moom lay waxaat, kenn du gis pomme di lekk new. Demba Ka offre am vraiment ay si toll na ci 1 milliard si investissement li mu war a def. Bi ñu xoolee, moom lañ mujj jox mbir mi. Waaw, jeunes Malika yi demandé, dégg naa ça fait un an ñoom dañu ñëwoon bëggoon ne pour ñu délibérer leen, mais boobu ñoom amuñu ay këyit. Après ñu delloo leen ba ñu wut seen i këyit nag, tey ñëw nañ. Mais li may wax rek, am délibération taxul nga am suuf. Procédure suuf dafa yàgg. Li la koy war mooy délibération bi nga xamante ni defal nañ ko ñi fi ñu njëkk, mooy Cogema. Cogema yàgg na am ay délibération ay ati at, am na délibération moom ba léegi amagul possession am si suuf si. Mais nag, comme ni may wax toujours rek, gën a jege gën a yey. Suufu Malika, ba la ñu ko jox keneen, nañ ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci Malika. Je pense que ni délibéré nañ tey pour collectif pour les habitants, collectif pour le développement de Malika, délibéré nañ leen 25 hectares. Léegi nag procédure bi si des, ñoom ñoo koy àggali pour que ñu mën a am seen suuf pour que jox ko seeni membres. Dossier bi ñu rejeté moom mooy dossier bi nga xamante ni moom la mooy la nouvelle cité de Malika bi nga xamante ni man bokk naa si ñi nga xamante ni ñoo ko porté woon, mais dossier bi jaarul li ñu naan intercommission, moom moo tax vraiment ñu rejeté ko. Mais à l'unanimité, képp ku jël parole da ngay rafetlu projet bi, kontaan ci bu baax a baax. Mais li ñu wax moom mooy que vraiment dañu koy bàyyi daal ba biir conseil municipal bi di ñëw, ñu càmbar dossier bi, gën ko xool, après ñu wutal ko délibération. Mais gis naa ni na am avis favorable, même le maire de Malika sax vraiment ànd na ci projet bi. Te projet bi dafa doon projet bi nga xamante ni c'est un nouveau projet, bokkul ak yeneen projet bi fi daan am, ndax souvent gars yi ay suuf lañ doon laaj pour ñu jox leen ay terre. Mais projet bi dañu ànd ak ay partenaires yu nekk Canada ak yu nekk Belgique ak yu nekk Émirats arabes unis ak yu nekk Koweït, wala ñu si gunge pour ñu mën a réaliser loolu noonu. Plus de 1500 logements yi nga xamante daf koy am, ay F1, F2, F3 ak ay lieux de culte. War ci def li nga xamante ni moom mooy benn palais, man laa ko mën a tuddee, bi nga xamante ni moom mooy accueillir ñi nga xamante ni mooy gan yi nga xamante ni ñooy ñëw si Ngédiaga bi. Amaale tamit li nga xamante ni mooy des centres commerciaux, am li nga xamante ni mooy poste de santé, am li nga xamante ni mooy police ak arrondissement bu bees bi, arrondissement bu des Niayes. Foofu lañ ko war a abrité ci cité boobu nga xamante ni mooy la nouvelle cité de Malika. Waaw, conseil bi vraiment mën naa ne gudd na, yàgg na, mais doo xoolee dañoo gëj a toog. Conseil municipal du gëj naa am, ndaxte Covid bi fi amoon, la pandémie du coronavirus, tax na ñu gëj nañu daje. Moo tax vraiment bi ñu dajee tey, toog nañ, waxtaan nañu, liggéey nañu li nga xamante ni mooy njëriñu Malika. Yàgg na lool nag vraiment, mais li mu ko gisee dans l'ensemble sa jaar na yoon, parce que bi conseil municipal bi doo ko sépp dugg si biir conseil municipal bi, doo xamante kii fii la bokk wala fii la bokk. Kenn ku nekk doo xoolee looy dugg, sa parti politique moo la yóbbu foofu. Ñun ñi nga xamante ni sax dañoo nekk société civile, nekk foofu noonu, duñ duggee ñun ñëpp la ñuy sànni suñu yëre teg ko nele, sol benn yëre muy yëre Malika rek moo ñu si ñor. Vraiment mu doon débat yu neex, débat yu ula, yenn saa yi mu tàng, yenn saa yi mu sedd. Vraiment mu doon débat yu intéressant yi nga xamante ni am na. Concernant collectif bi nga xamante ne ni ñoom lañ délibéré tey, rafetlu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Mooy li may wax rek, suufu su Malika na ko waa Malika dëkke, sinon ñeneen ñi dañuy ñëw dëkke ko.